Waaw, mais axlu làmb, maa ngi leen di jaar bu baax a baax a baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay. Mais axlu làmb, dafa am benn laaj bu may laaj. Mooy dama gisoon benn champion, benn espoiru làmb boo xamante ni vraiment ñu bëri amoon nañ ci moom yaakaar. Man je crois sax bi mu mujjee bëri si victoire la jógee. Garga Mbossé. Garga Mbossé, gars yi déggatuma kenn wax si moom. Garga Mbossé, luy problème bi? Gëstu leen ko, invité ko, seeti ko, waxtaan ak moom, parce que vraiment amoon na talent, waroon na def carrière boo xamante ni carrière bu extraordinaire lay doon. Mais lu tax gars yi jékki zappé ko? Si moom la, si promoteur yi la, si amateur yi la, si supporter yi la, dafa découragé wala lan mooy le problème bi exactement ak fi mu tolloon si làmb? Vraiment bëgg naa nag ngeen répondre ma Garga Mbossé si lu mu nekk. Vraiment loolu moom bëgg naa ko xam.